Yu nekk lañ koy amal, mu jëm ci wàllu ngirum sufiyanke, di li nga xam ne moom la Serigne Touba doon dund, di ci yar taalibe yi. Ren nag Yàlla dogal mu dajeek mbas mi ci àdduna bi yëpp, Sénégal mucc ci moom it, ba tax na ndaje mi ñu di ko def ci anam boo xam ne dafay wuuteeg anam yi ñu ko daa defee, di jëfandikoo jumtukaay yu xarale yi. Thème tomb bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane nag mu ngi jëm ci xidma. Xidma mooy def te Yàlla tax ngir saw askan. Mu doon loo xamante ni donte Serigne Touba indiwu ko fii, waaye gën na ko jox gëdd ndax da ko dugal ci aw yarinam. Xidma mook def lu baax nekk ay jumtukaay ngir saafara li juddoo ci mbas mi ci ay loraanga ci anam yëpp. Boroom xam-xam yi ñi ngi wax ne fu nekk nii incha allah bu mbas mi jàllee ay loraanga yu bare bari ci fànn yëpp dana ci feeñ. Dundin wi dana am ak soppeeku, wàllu koom mi dana ci jeextal, wàllu dundinu diine ji ak wàllu aada ak cosaan yooyu yëpp dana ci jeextal. Su ko defee thème boobu nag moom lañ indi tey ren di ko weccante xalaat ak i boroom xam-xam yu mag a mag jóge ci biir réew mi ak ci bitim réew. Lu toll ci 12 réew, boo ci doolee Sénégal muy 13 réew yoo xam ne ñooy seq jotaay bi. Gis ngeen ko nii fu mu nekk nii tàmbali nañ ko. Mën nañoo tudd ci réew yooyu France, Angleterre, Belgique, mën nañ cee tudd tamit réewi arab yu bare ay Maroc, Tunisie, Jordanie, Irak, Syrie, Mauritanie ak yeneen yu dul yooyu ak Sénégal. Réew yu bare bare daal ñoo ko seq ak Arabie Saoudite. Yooyu nag ñoo ci weccante xalaat ngir xidma bi naka lañ ko mën a jëfandikoo ngir saafara ko jafe-jafe yi nga xam ne ci la àdduna bi toll te Sénégal bokk ci biir àdduna boobu moom di ko jànkonte.
Kon daal fukki ni colloque bi mooy ñaata fan lay doon ak séance yi naka lay tëddee?
Dana nekk bu soobee Yàlla 2 fan, tey ak suba. Tey lépp jotaay yëpp bokk boolee 6 jotaay lay doon. Ci biir 6 jotaay yooyu dana am 20 nit ñoo xamante ni danañ ci jël kàddu yu bokkut ak cérémonie bi ñu doon ubbee ak cérémonie bi ñuy tëjee. Ku ñu jox kàddu ku nekk ci ñi nga xamante ni kilifa yi nga xam ne ci dañoo bokk ci waxtaan wi, ñooñu kenn ku ne 10 minute lañ koy jox. Kon tey dana am ñeenti jotaay yoo xam ne bokkut ak ubbite gi. Ubbite gi gis ngeen ko, sëñ Ahmad Badawi mi jiite Rawdu Rayaahin jël na fi kàddu, sëñ Abdou Lahad mi jiite wàllu jokkoo bi ci comité d'organisation bi jël na fi kàddu ak discours bi nga xamante ni inaugural la boobu lañ doon ubbee jotaay bi. Léegi nag gis nga ko ne fu mu ne docteur yi ñi nekk Dubaï, ñi nekk feneen ñoo toll ci di jël kàddu yi. Bu subaa incha allah noonu la ñu yendoo fii tey ba ngoon, suba gi ak ngoon gi yëpp ñeenti jotaay. Su ko defee ñu bari ñu ci jël kàddu. Bu subaa bu ci Yàlla àndee suba gi xam nga àjjuma dafay xat, waaye bu 4 waxtu ci ngoon jotee danañ tàmbaliwaat liggéey bi, mu am ñaari jotaay. Bu ñaari jotaay yooyu jeexee ñu def li ñuy wax cérémonie de clôture, mooy ndaje mi nga xam ne moo koy tëj tey ci njiital ki yor kàddu Cheikh Mouhamadou Mountakha muy Serigne Bassirou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir, ngir mu def cérémonie tëjte bi ak li ñu tënkee ci waxtaan bi yëpp nga xam ne buñ ci jógee incha allah danañ ko jébbal kilifa yi, te ki ci jiitu mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Su ko defee àdduna bépp tamit ñi nga xam ne ñoo jël dogal yi muy décideurs yi, kilifay politique yi ak waa àdduna bépp, expérience bi nga xamante ni Touba am na ko ci wàllu xeex mbas mi, ci ndax gis nga nasaxalut sunu dundiinu diine, waaye nag dañoo jël ay matuwaay, te matuwaay yooyu kilifa gi ci boppam moo ci.